Guys, dégga, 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 bilaa walaay, lii moo nekk last one bi. Hay, YouTube nekk di ma génnee nii rek. Ngaaka li feyawut de. Man dama bëggoon a dégg moo about Gasten bi. This is really not fair. Lii moom feyawut. Ngaaka bu dem fen de.
Waaw.
Gasten bi. Non, Gasten bi foog ñu dégg moo. Bro, naka?
Boy, maa ngi baax, yaa ngi cool.
Yow, noo tudda?
Man maay Katel. Am naa danga ma dee gis nag ci sa YouTube channel bi.
Oh, is it? Te dama maa dee try pour reply message si yëpp, ndeysaan. Dama dee try de. Ngaaka.
Man maay jëkkëri Kumba.
Ban Kumba?
Kalaa dee xuloyal ci sa comment box yi.
Ah, yaa jëkkëram, dégga dégga.
Ay, waaw di.
Hay, man dama foog ne danga dee kaf noonu rek de. Oh my
Hay, ban kaf? Léegoo léeg ñu xuloo, léegoo léeg ñu xuloo, ma ne ko aji, mu ne nii la. Mu ne ma ne aji tey fiyaawut. So
Ma ne Facebook dama dee gis ne danga ko dee tag, nga ne "My wife does not do this," wala nga ne "My wife, come and read this." Mu ne la, "Ah, so you want to say that I don't do it like this." After man dama dee foog ne comme xam nga Facebook nit yi dañ dee nekk di kaf foofu noonu jëkk, comme kii suma jabar la ko ndekete mooy sa jëkkër, dëgga dëgga mooy sa jabar kay.
Ay, mooy suma jabar de.
Waaye danga dee soxla sa jabar de. That's
Ah, non, xam nga life bi moo mel noonu rek. Waaw, léegi uyu ma, comme li a ngee cappa Instagram bi, soo ñëwee nii, si suuf danga dee gis lu mel ni ñaari boppa. Soo ko duggee, ku la send request rek, soo demee foofu danga ko mën a accept.
Man local laa, first time doing live.
Waaw, soo léegi comme nit suy wax, su nekkee ne dafa génn, mu munut a génnaat, yaa ngi gis X sa diggante ñaari vidéo yi, X mu ngi si diggante bi. Soo ko cliquer rek, yow da ngaa génne kooku noonu.
Ah, ok, man de dem naa fi.
So jarul nga dee end vidéo, waaw, nga dee end vidéo bi di ñëwaat.
Te man dama war a dem nii si Safi de, dañ war a dem defi vidéo. Waaye gis nga Instagram live bi moo neex, ah. Billaay, man xama woon ne live bi nii la moo neexee.
Non, noonu la.
Because Di jox chance pour ñu wax ak suñ fans yi.
non, noonu la. Waaw, definitely. You know?
It's really good.
Yeah, so man moom lu ma amoon pour wax moom, xam nga, man jigéen ñi laa amal pour wax affaire, yaa ngi understand? So xam nga jigéen ñi dañ war a mun seen boor. Yaa ngi understand? Nekkul like comme like sa partner daal, comme guddi ba guddi rek ngay am ak moom time nii wala yooyu yooyu. Suba bi dafa bokka, ngoon bi bokka fa, bëccëg bi bokka fa, anytime. Waaw, amul time, anytime bu nga ko soxlee rek, xoolal, yow mun nga ko koo jox. So waaye xam nga jigéen ñi ñun sakatuma ñun, mostly ñun Gambian si dañ foog ne bagage yi guddi la rek.
Waaw, waaw, dëgg la, si lëndëm bi.
Waaw, te xam nga bagage yi nekkul guddi, xam nga léegoo léeg baax na si waañ bi, si wanag bi, si pereng bi yëpp, xam nga. Waaw, so loolu na si gaay bàyyi xel bu baax. Last time bi tamit maa ngi dégg Safi muy wax ne jigéen ñi am na ñoo xamante ne duñ dee bëgg a macca, xam nga.
Waaw.
Waaw, man moom Safi moom mooy suma star. So
Ma ne vidéo boobu noonu góori Gambie yëpp a ko bugga. Vidéo boobu noonu.
Waaw.
Dañ ko def, within the next day suñ YouTube vidéo am na 1K. I was like, "Safi, we need to do more of these videos," because foofu noonu ba pare gis nga vidéo bi, Safi xamutoon ne sax dama koo aj, mu ngi ko doon wax si suñ last vidéo bi, because dañ toog si biir moto bi rek, ma ne ko Safi, mu ne, ma ne ko góori Gambia ngi complain. Fekk dafa am benn boy Gambia buñ may woo, ma de seeti ko. Kooku ne ma waaw, yaa ngi sa YouTube channel bi foofu nga dee nekk di ñu dal nii ne jigéeni Gambia nga xam ne ma ne ko waxa sa problème yëpp, ma dem wax ko. Xam nga man ta seytaane laa rek, ma dem ko Safi.
Non, so loolu la rek, jigéen ñi tam dañ war nag di macca góor yi nice nag, you know. So xam nga ñun nag duñ mun a nekk di dëkka si macca rek, because jigéen yu bëri dañ foog ne ñun rek a war a macca.
Waaw.
Te demeewut fa noonu. Bagage yi 50-50 la, xoolal, waaw, dimbale ma, ma dimbale la, yaa ngi understand?
Scratch my back, I scratch your back.
Waaw, so xam nga loolu la. Ba pare góor yi tamit ma xamale leen, soo leen a macca jigéen, bu leen dee dugal làmmiñ bi si biir a biir.
Lii yëpp tamit, way lii dina
Waaw, coopere bi si kaw rek, coopere bi si kaw rek doy na, na làmmiñ bi tegu si kaw rek. Bilaay, soo dugalee si biir, tombee ndox bu tànga bi muy ñëw, sa làmmiñ bi mun naa rocceeku de.
Comme ndox bu tàng daf dee ñëw, Katel.
Ndox bu tànga daf dee ñëw.
Tey laay dégg.
Ndox bu tàng. So xam nga, Because xoolal, yaa ngi gis jigéen su la maca, da ngeen nee toon, da ngeen nee def six and nine. Xam nga, kii mu nekkee boor bi, kii mu nekkee boor bële. Xam nga, mu la koo jox, nga ko koo jox. Waaye yow nga war koo bàyyee góor bi, góor bi nekk si rek di ngat ngati, ngat ngati, boy. Loolu coono la. So xam nga, because mbir bi dimbalante moo ko yóbbu si kanam, you know?
Joyce. Joyce.
Waaw, ba pare, waaw, ba pare tamit, like, jigéen yi, mostly seen ron ween yi nii, si ween bi, si ron, da ngeen ko war di ko bomba, nekkul poxotaan bi rek. Because yéen nag, aji, da ngeen dee fàtte boor boobu.
Katel, waaye man bari ma ween. Xaaral ma wan la, man soluma bëdaas, man weer bi tuuti la ma Yàlla jox. Xoola, Yàlla daf ma ne coppoor rek jox ma tur.
Waaw.
La ma jox.
Waaw, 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 maa ko wax tamit ñu am ween yu rëy. Xam nga am na ñu am ween yu rëy. Duñ dee bàyyi xel foofu.
Way, way, Joyce.
Because foofu dañ ko war a ekkati ñu lifin ko, because góor su demee ba tiim la, ba mu siga sa ron, góor boobu noonu yëpp daf dee xeeñ.
Loolu tamit am na.
Loolu tamit am na, because nekkul poxotaan bi ak diggante ñaari tànka yi de. Billahi.
Suñ ma yóbbu lopitaan rek ngeen ne kuri.
Ba pare nag, ba pare xam nga lu ma gën a bañ si jigéen. Yaa ngi tëdda sa góor, nga téye sa mobile bi di seetaan Facebook live. Ne xay, xaaral ma dem seetaan Safi mu ngi live. Yow sa jëkkër mu laa defaral bagage nga seetaan Facebook live. Lii moo yaaxa ñun jigéen ñi Gambien si. Da ngaa gis sa jëkkër sax mu wàcca sa de, nga nekk di seetaan xuloo yu nekk Facebook. Doo dem defaral ko bagage. Ah?
Man book laa war a indi, book. Woy, book.
Non, non, lu ma nekk di wax ni nag lu am la. Yaa ngi ci ay Facebook live yi, Yàlla gaa dee xuloo nii. Da ngay gis ñenn daf den dee yaaxal seen guddi sax.
Billaay walaay, wax nga dëgg. Lii wedduwuma.
You know? Yow sa jëkkër su wàccee liggéey, for example, ñu ne Katel mu ngi xuloo Facebook moo Aji. Léegi yow yaa ngi seetaan Katel Aji de, sa jëkkër ñëw na nuyu na la. Pour nga dem defaral ko reer sa problème la. Dafa ñëw sa mu romb nuyu la sa romba defaral boppam. Sangu ba pare, yow yaa ngi concentré si live bi rek.
Waaw, waaw, dëgg la koy.
Xam nga? So léegi yow sa jëkkër mu ngi laa defaral bagage, sa xel bi yëpp mu ngi si live bi Aji bi. Ah, Aji mu ngi doon xuloo Facebook di saagante. Neex ni nu mu ko enjoy ne. Du ko enjoy ne.
Waaw. Loolu mooy dëgg, dëgg la.
Waaw, ba pare tamit, for example, pasti bi tam daf si baax, pasti bi ak lem bi.
Ah, boobu fan la?
Ma ñamal leen si boobu. Yaa ngi gis pasti bi, danga koo macca ba sukur bi génn foofu, sukur bi. Xam nga sukur mu si kaw pasti bi.
Waaw.
Nga jël pasti yi dugal ko si biir. Si biir dafa sedda guy. Laa ilaa. Aji, aji boobu si biir dafa sedda guy comme glace.
Oui. Oui.
You know? Boobu tam dafa baax si bagage yi nag.
Xaar leen. Way, lii metti na. Xaar leen, man dama saf seben. Billaay dinaa sebenu. Gis nga Katel, soo ko commencé di dama seben. Billaay walaay.
Non, non, aji boobu am dara la. You know?
Gis nga suma wanag bi laa nekk nii, dama saf seben, waaye lii metti na de. Léegi duma seben tamit. Dama ree. Man musuma gis Instagram live bu mel nii. Laa ji laa, lii metti na, lii dafa neex de. Yow, man dama bëgg di ñëw everyday live. Hey.
Non, da ngaa ñëw Insta, waaye xam nga danga ko amal time nag, yaa ngi understand, because waxtaan bi guddi lam dee daaxa, yaa ngi understand.
Ñu def ko ban bés nag?
Waaw.
Taana ko taana bés.
Non, léegi danga
Ku nekk nag binda ban bés la bugga.
Non, Non, Saturday night nga ko def, aji Saturday night.
ma ñëw. Ah, Aji's Corner Saturday night. Boobu dina saf de.
Waaw, fekk guddi bi nga xamante ne bachelor yi duñ dee dem liggéeyi.
Ba pare porox ndottu yi, xale yu ndaw yëpp te danañ di nelaw nag.
Waaye xale yu ndaw yi yundu si palanteer yi rek la gaay mun di. Ma ne ko xam nga xale yu ndaw yi ñoom sampo yi leen dee dundee.
Joyce, I never knew that Instagram nii la dee neexee di. Ma ne la, gis nga góor moo fi njëkk a waxal, nu mu tudda, Mohamed. Moo ma message, mu ne ma dama bugga pour nga ñëw Instagram ñu def live. Ma ne ko man duma dee ñeme live. Ci soo man Facebook bi sama Safi ñoo dee ñëw live. Man ñemewuma live. So after si la ma ne ñëwal rek, man su ma fa nekkee di nga am li fi mu ne pare nit ñi dañ bugg a join. Mu nga wax sa fans ak yooyu, su ko defee nga am a wide range of people that you can talk to, nga mun a xam luy seen issues yi, ngeen mun koo wax si seen YouTube channel bi. I was like, tey nag, tey xamul li xew ne moom sax dafa ma ne ëllëg samedi. So tey xam nga from nowhere rek ma toog rek ma ne déedéet, man xaaral ma ñëw live, ma call suma niece, ma ne ko dama bëgg a ñëw live, explain na. Après si laa message góor bi ne ko yow yaa ngi free, mu ne ma waaw, a bit rek. Ma ne ko ok, ñëwal ñu dem live. Waaye xam nga woon ne lii nii la dee neexee. Yéen man maa ngi Safi depuis 4 maa ngi toog fii rek.
Non, nii la.
You know, ibi noonu la bi ko man sax suma Facebook bi sax dama ko dee deactivate sometimes nii rek. Instagram moom 24/7 maa ngi ko use, because nit yi léegi moom leen dee gën a use sax.
Ba pare man lu ma ne si Instagram, xam nga man dama dee like de sol lu ma ne. So yéen ay comme picture bu ma aj tey suma Instagram bi, mënuma koo aj Facebook. Yàgg naa koo amee, bu ma koo aj social media, waaye mënuma koo na def foofu. Waaye da ngaa gis ne tey si Instagram bi aj naa ko fa. Bu ma ko fa ajee, maa ngi am release. Ma ne, ah, picture bu sexy bi yàgg naa koo bëgg a post, waaye social media fu ma ko bëgg a def? After ma ne, ah, suma niece mu ne ma Instagram lu la neex nga aj foofu. Ma ne xaaral ba ma génn suma bikini yi nag. Pare gu maa yem man fu sexy laay génn.
Definitely.
Man pare gu maa yem, man yu métti yi laay guddi def rek. Ngeen di ma
Non, yu loolu la sax. Fii ma ne ko fii moom na neex neex rek. Ma ne ko maa ngi gis góor yi bacilo yi tam ñu ngi duga, ñu ngi yundu. Waaye góor yi bu leen dee sol uyuma aji boxer baaxut si góor, boxer baaxut si góor, boxer.
Ah, boxer baaxut.
Non, sot moo baax, because sot dafa def bagage yi muy gudda, muy dëgër.
Déedéet kay.
Soo ko solee, xam nga dafa def nii.
Góor yaa ngi déglu, ana boy si déglu leen, parce que man
Góor yi, dégg ngeen ko, because boxer dafa téye bagage bi, bagage bi du mun a taali. Te bagage bi dafa war di taali, di rëy rek.
Waaye dégg naa plantain, ñu ne plantain bu bari bi tamit du ko lekk, baax na si bagage de.
Waaw, ma ne baax na si bagage bi ak ñoom kakumba yii nii sax, yooyu yëpp dafa baax si bagage bi sax, you know. So da leen dee try yooyu noonu, you know.
Loolu tamit yëpp, non, lii dina neex.
Waaw, loolu ma ne ko loolu yëpp si la bokk nag, waaye pasti bi daal bu leen ko dee faate ak lem bi.
Waaw, ñu daal si pasti ak lem de. Ice cream nag, loo si xalaat?
Non, waaye yaa ngi gis ice cream bi, lan moo nekk affaire bi? Because ice cream bi soo ko fa defee daf dee tilimal bagage boor boobu yëpp, ñama ñama, poco poco yooyu noonu. Yaa ngi understand?
Defee tamit doo jël ice cream rek soote ko fa di, dangaa jël ice cream bi kañ mocca mu nekk si gannaaw, nga jël di fi, su ko defee boppi kooy bi seedaale guy.
Waaw, non, boobu meew moo si daaxa, meew.
Ah, meew.
Waaw, meew danga koo def si kaas. Léegoo-léeg nga jël bagage yi nga dugal ko fa ba pare nga génne ko.
Way yaay, lii dafa mel ni yow.
Meew moo si daaxa. Laa ilaa.
Parce que maa nga keppa suma tànkay sax, man maa bon. Ay way samba.
Non, non, boobu moo si daaxa. Ba pare tamit góor yi da leen yëy jinjar.
Jinjar de, dégg naa boobu dafa baax, da ngay kikiri kikiri.
Boobu dafa baax, boobu bagage daf dee wow wow comme concrete, you know. Because am na góor yoo xamante ne xam nga su ñëwee first daanu bi, first daanu bi daf dee gaaw, waaye second daanu bi boobu moom, boobu am dara la.
Non, non, Katel gaa waxal gaa ñu subscribe si suñu YouTube channel bi, because temps yi
Waaw, ma ne dem leen YouTube ngeen seet Aji Koona gaaw, you know, more videos ñu ngi fa.
Gis nga man, ah, yéen da ngeen ma gën a nekk di yaaxa, maa ngi am ideas yoo xam ne, ah, non, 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 foog ñu wax yii, man maa safi.
Waaw, aha, Aji, ba pare am na lu ma la bëgg a wax, sooy def next video nga waxal ñu ko cepe yu nekk Gambia tamit, xam nga dañ gëm restaurant bi ëppa. Aji, suma diggante Yàlla, cepe yi booy bu dem semestre rek restaurant, shawarma, pizza rek yóbbu nga leen. Aji, boobu yomb na de.
Katel, bàyyi ma.
Billahi. Ah, non, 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 Aji, boobu dafa yomba nag.
Suma boppa bi mu
Shawarma, pizza moom dina rey gaay.
Buy yaa yooyu, suma boppa ba maa métti. Katel, xam nga man without suma glasses yi du ma dee gis, waaye fu mu nekk, ah, danga ma reeloo ba suma bopp bi, suma forehead bi mooy métti. Waaye gis nga, ah, Ngaaka foog mu dugga si rek moom it mu wax ma teen bi, parce que Ngaaka mu ne ñun jigéen ñi Gambie am na ñoo xam ne pax bi dañ ko use a use a use a use ba mu yolom. Man mënuma understand loolu, naka la mun a happen?
Non, because xam nga la moo nekk problème bi, ah, because
yaa ngi miss fii mu ngi neex.
Because xam nga la moo nekk problème, because bagage yi dañ uti. Yow soo waxee ne da ngaa cuuc si bu gudda bi, cuuc si bu gaata bi, bu gaata bi su ñëwee dafa yolom.
Ak bu si diggante bi tamit, xam nga am na.
Waaw, so xam nga, waaw, so because yaa ngi gis yow soo nekkee jigéen da nga war a xam sa size.
Waaw.
Soo xamutee sa size rek daf laa sonal ëllëg.
Moo tax ñu dee yolom yolom.
So xam nga, Waaw, because am na ñoo xamante ne size bu ndaw bi la gaay amee, am na ñoo xamante ne size bu mag bi. Léegi yow soo amee size bu ndaw bi nga bëgg a faa dugal bu mag bi, xam nga boobu dafa yaaxa affaire bi.
Waaw, moo tax kañ mu dee mel ni teen kañ.
Aha, so loolu la nag. Waaye dégg naa jigéen ñi ñu ngi am yoo xamante ne dañ ko dee def mu tight.
Ah, yooyu óorut de, affaire bi doo ko dee foyee noonu de, nga dem def mu tight, mu néewi na bañ a dress.
Ma ne affaire bi duñ ko dee foyee noonu, laajte loo ma man mu musa ñam spray.
Dama yuuxu ba bugga dee. Spray daf dee lakkee de. Bu ko kenn jéem a spray nag.
Skinny girls are the best. Lamin, I'm skinny, you know. I'm really skinny and tiny.
Bo naxuma la, Aji, yaa ngi gis ku dof dof lu ba def fa spray. Laa maa ko test. Waaye kenn waxul ma ne demal si wanag bi gaaw dem sangu ji. Ci daa ila spray baaxut. Ku dof dof lu ba def spray si bagage, spray daf la dee lakka. Waaw, waaw. Daf la dee lakka de.
Non, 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 lii neex na de. Man, dama war a dem fii si Safi bu yàgga depuis foo dem defari vidéo pour suñu YouTube channel bi.
Ma waaw, waaye Safi nag waroon nga ko aat moom tamit mu ñëw nag, xam nga, bi ko faam sam yaa ngi ko na man moom rek moo nekk suma waaye nag. Moom fu may daane lam dee waxee. Moom boor fu may daane lam dee waxee.
Waaw, Safi naa ko, Safi, YouTube bi daal ñu ne goy si yëpp ñu ne yow yaay seen star, jox leen lu neex.
Waaw, waaw, you know.
Safi daal mu ne jigéen ñi bu ñoo macca sula bi daal, bu ñu yóbbu seen bëñ yi du ko maata, parce que sula bi daf, bëñ bi daf faa des. Mu ne na gaay put the teeth back. Mu ne ngeen jël laameñ bi mocca ko. Mu ne ba pare jigéen ñi nañ buddi mocca ceti koy bi moo gën. Foofu la feeling bi.
Waaw, boobu tam dafa am importance. Soo ko maja, da ngaa jël sa bëñ bi mel ni comme ku ko maataale nanka. Waxuñ nga maata ko de.
Bul wax jigéen ñi lool de, da nga de yëy ko nag.
Waaw, waxu ngeen yëy ko de. Da ngeen mel ni comme ku ko keepa nanka ak seen bëñ yi. Oh, ma ne ko boobu affaire la. Laa ilaa. Ma ne ko boobu, non, boobu moom beneen affaire la waat tamit.
Non, waaye gis nga, Mocca dara daal.
you know?
Kenn bum la.
Non, waaye xam nga jigéen ñi tam dañ ko dee bugg a catale. Léegoo lee naa fa baax nga dugal bagage yi na ba mu ñëw ba si sa proof bi.
Ah, ba nga mel ni ku bugg a
Waaw. Waaw, ba mu ñëw ba si sa proof bi, léegoo léeg sax nga boole si ab giix bu am doole.
Am na ku ma nekk di laaj how old I am. I am old enough to have sex and talk about sex.
Ma ne, Paate ñi, non, ñii ne leen mel, loo def ñu wax.
Non, kii suñ star la de. Lamin moom tam daf ñu dee toppa. Mun si suñ Ndax xam naa li ma wax a rëy rek.
Ah, Lamin.
Li ma wax a rëy, mu ne waa xale bu kii ku num tuutee nii, li ma wax rëy na de.
Waaw, ma ne, ah, Paate ko foofu noonu.
Waa Katal,
you know, ba pare, waaw, ba pare tam xam nga jigéen ñi tam bokkuñ size. Am na jigéen yoo xamante ne ni, si ñoom seen bagage, ñeenay si kanam lam nekka, ñeenay si digga bi, ñeenay si gannaaw.
Gannaaw, waaw, wax nga dëgg, loolu moom dëgg la.
Waaw, so ba pare tamit façon yooyu soo amee jigéen boo xamante ne ni bagage yi mu si kanam mu am taat bu rëy, yow góor bi yow da ngaa soona bala ngaa jot si bagage yi. Façon yooyu da ngaa ut buum, ngay ut buum nga taka benn tànka bi fële, taka beneen tànka bi fële de, yaa ngi understand? Xamante ne boobu yëpp dafa ubbeeku.
Way way.
Xam nga, boobu yëpp dafa ubbeeku, noo ko buggee noonu nga ko amee nag.
Buum tamit yëpp.
You know? Ah, waaw di. Ba pare am na yeneen jigéen yoo xamante ne ni comme like, for example, suñ ségee, suñ juutuwee, seen juutu bi daf dee des. Yaa ngi gis, da ngaa jël sa loxo bi nga presse ndiga bi, ndiga bi ngay presse dafa wàcca.
Ñu ne yow expert nga de.
Ah, Aji. Ma ne, Aji, man bàyyi ma dem balaa suma jabar mu ma fee fekka sax.
Rey la pak, rey la pak. Man daawtuma Kumba, man. Tey rek mu rey la. Guys, oh my days, like, this is the best life ever. Ku bëgg a dugga si, ana, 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 waa, am na ku fa nekk already. Oh my days, this is really nice. Man moom, unable to join. Nu mu tudda, Ngaaka, Ngaaka, non, yow foog nga dugga si rek nga wax ma teen bi naka la, nga ne ñun Gambien jigéen ñi dañ toog si teen. No, this is the best life ever. Man dama foogoon ne Facebook moo neex. Waaye like talking to the fans, I have to bring Safi, guys, Safi, guys, guys, I have to bring Safi to come. Guys, if you haven't subscribed to our YouTube channel yet, please, please don't let us sit here talking for nothing. Subscribe leen, support leen ñu, please, support leen ñu, support leen ñu, support. We need you guys to support. Léegi, nu mu tudda? Ngaaka mu ngi ñëw. Affaire si daf dee nekk di Steve rek. Ngaaka, ana nga? Ngaaka nekku fa. Like, guys, add me. Okay, let me search you and add you. Okay. Okay, let me search here. Nekku di dem. I don't know, for some reason I'm trying to add you, but send my request, please. Man la nekk di add, but nekku di dem.
Send out my request because daf ma dee wax ne is unable to add you. Guys, like I said, subscribe to our YouTube channel. Ñu ngi 1,700. We want to hit 2K. Support, support, support. Let's hit 2K. Hit that subscribe button. Let's smash the button. Ngaaka, send out request because man toog si teen bi boobu moom, ah, excuse me, toog si teen bi boobu mooy suma favorite. Hi. Okay, let me accept that. I don't know why. Daf ma nekk di when you go live, someone who can watch their live unable to join. Gis nga, danga ko dee send, waaye xaw ma lu xew. For some reason it's telling me ne you're unable to join. Yeah, soo ko sendee daf ma dee wax ne danga unable to join. Xa léegi xaaral man ma search la ma seet. La la la. Ah, man de xam nga Instagram bi tey, xam naa Instagram moo wax ne ñii luñ fi wax nii moo rëy. Ok, Ngaaka, keep sending it, ma seet, sendalati ma seet, because maa ngi struggle a lot. Danga ko send, sendalaat ma seet. Let them send you a request. Yeah, mu ngi def loolu. I already sent the request. Yeah, mu ngi def loolu, waaye dama foog ne tamit network am bi la moo nekk di trip, moo tax it's not letting me accept it. Okay, there's another one. Okay. Yeah, I think it's his network because someone just sent a request, maa ko accept. No, Góori Gambia, I'm so happy that you guys are open. Man dama foogoon ne dañuy naru sax pour génn si wax, but this is the coolest thing ever. Asalaamaaleykum, kan laay waxal? Oh, someone, the person left. Or someone else is there. Let's see. Man daal mënuma understand lu tax mënuma add Ngaaka. Lii dafa bon de. Lii is not fair. Come on. No, this is really not fair. Su keneen sendee request, dama ko dee mën a accept, but sa bos duma ko dee mën a accept. Ba pare su ma la saajee pour send la beneen, it's not letting me do it. Jeez, really? Ok. Aha, léegi mu ngee ñëw. Ngaaka, xay bi yow foog nga dugga si. Laa ji laa toog si teen bi. Toog si teen bi. Hey, moom duma ko fàtte.
Yaa ngi doon wax gas teen toog si. Man dafa gas teen toog si.
Ah, gas teen toog si, ok.
Waaw, gas teen toog si. Saay Katel mu doon wax lu make sense, Katel, waaye Katel lu ma wax nekkul góor yi yëpp a nekk benn, mu nga booy bàyyi boxer ñuy sol sot, xam nga lu ma wax. Waaye loolu noonu am na booy xam ne dañ gaaw trop, dañ dee gaaw a kudal. Soo solee sot kese nii, mun ngaa génne de capal lupa, lupa kese nii rek, dañ dee kudal, lupa kese rek, suñ ko ak dese yi, dese. Am na góor yoo xam ne dese kese mën na la laa kudal loo. Yow mun ngaa génne da nga kudal after nga lu si biir nit ñi, xam nga.
Waaw.
So boxer bi léegi wala mu sutura la génne.
Waaw, man musuma xam ne boxers daf dee dif, that's why it's good to learn. Man musuma xam ne boxers daf dee disturb yenn góor yi. How comes?
Am na lu xew, soo solee boxer boo xam ne dafa tight, xam nga du mun a free. Loolu moo tax dafa nekk benn place yi tëju, xam nga du mun a free. So dafa need space boo xam ne comme ça lu moo dafa nekk di langa langa, xam nga daf ko dana may, xam nga dafa dana gudda.
pour mu
Understand nga?
So su dee langa daf dee gën a gudda.
Waaw, dafa gën a gudda, waaw.
Doo leen wax yooyu, yi da ngeen ko war di wax pour ñu understand because ñu
Non, xam nga lu xew, xam nga lu xew, ñun Gambia façon plateforme bii lañ ñaaka, because Gambia gaa yi dañ dee teel a yaaxal nit. Da ngaa wax lu ndaw pour sensitiser nit ñi, ñu teel a ko bon, teel a ne yow da nga yaaxu, xam nga. Understand nga? Loolu daf dee tax nit ñi bëri, because nit ñi li ñu xam dafa bëri.
Waaw.
Problème yaa ci société bi yoo xam ne du jeex, du xaaj, du jeex. Understand nga? Waaye pour wax ko mooy problème bi, because ñun dañ def ko ak yeneen dëkk, because ñun Gambia suñu concept moo ñu sonal. Aada yi ak yooyu noonu, xam nga, sonal nañu. Loolu mooy problème bi. Waaye lu bëri mu ngi fa, dañ ko dee wax.
Comme yéen li nga wax ni, man si jànga bi, because man musuma xam ne boxers nii O su langee, because dafa am góor yoo xam ne ñu ngi am yu tuuti. Comme tey man mun naa tase góor boo xam ne nga am tuuti, su ko defee ma ne ko, ah, man de dégg naa ne boxer bi soo bul sol lu fi mu langa langa mu lu fi, because dégg naa ne plantain.
Bàyyi ko mu firi, xam nga, waaw.
Waaw, si Victorian yi laa dégg ne plantain daf la dee dimbale, comme lekkal plantain bari moom tamit, comme su nekkee xale, depuis xale nga di ko jox plantain, daf dee dimbale affaire si pour mu rëy. Dégg naa Katel.
Ak banana sax, ak banana sax, banana sax. Nii dañ dee ne banana baax, waaye banana baax na si góor. Banana baax na si góor.
Soo même si jigéen.
Xam nga lu xew, gars yi, jigéen ñi set, set si jigéen ñi la gën a jekkee, set.
Loolu dëgg la.
Set si jigéen la gën a jekkee. Jigéen ñun Gambia dañ dee capa cepe bu nobal full day sanguut, ñuy tobal ay loolu kuulul. Yoo xam ne jigéen nit daf dee teel a ñaxa, ñun suñu dëkk dafa tàng trop. Te jigéen, xam nga rek, dafa bari place yoo xam ne daf dee, am na, jigéen dafa bari place yaramam yoo xam ne daf dee gaaw a am xet. Dafay gaaw a am xet. Understand? Waaye jigéen nañ try ñuy change bodies every day, because dañ dee bugg a booy di sok seen ween yi.
Dëgg la.
Booy di sok seen ween yi. Te seen bodies ñu ngi tilim. Xet bang fa. Understand nga? Xet bang fa. Am na yoo xam ne jigéen, capoon naa seen vidéo, dañ dee complain ne booy yi dañ dee nangoo waate si suuf. Yooyu noonu, xam nga lu tax lu ko dee waral, because yow soo bàyyee sa jaaf yi mu bëri, bëri, booy, dafa sixlu, dafa salte, booy. Booy, kenn du, booy, xam nga rek, booy, gémmiñ lu, uy ma, lu rafet rek la bëgg a lekka.
Waaw.
Yow xam nga doo dem si ñeppi mbaam bi di jël lekka di ko lekka foofu noonu, non.
Waaw, waaw, dëgg la.
Da ngaa tooga lekka bu civilized. Am na ñoo xam ne bu nit di tooga sax bu civilized sax wala muy xim ataaya bu civilized duñ ko naan. Pour lan? Dañ bëgg lu civilized. Te am na looy mocca foog nga wona ko.
Waaw, waaw.
Loolu mënoo ne da ngaa mocca te doo wona. So loolu baaxul. Suma benn boy mu fa Noah, suma waay la woon, nekkoon nañ together Germany. Explain na ma ne benn jarbaatam muy Gambia, daf doon wàcca si cepe di mocca, boy. Mu jëlee fa feebar boo xam ne tuuti mu dee. Parce que cepe bi setul.
Non, ba kooku na de maxa. Ngaaka kooku.
Non, dafa bëri. Am na ndoo yoo xam ne booy, boo dugalee sax loxo bi, booy, da ngaa, ma 3 days da ngaa use sampo di raxas sa loxo bi, xet bi du fa génn. Affaire bu garaaw laa la explain. 3 days da ngaa jël sampo bi. 3 days da ngaa jël sa loxo bi di ko raxas sampo, xet bi du génn. Ko dañ tilim, am na tilim, tilim bu demee ba karung. Bu karung, boy, loolu pour xet bi bu ko génnee, boy, du nekk lu yomb rek. Comme boñ rek, boñ su demee ba am ay yu green yooyu noonu, balaa muy génn.
Waaw, yeah, yeah, yeah.
Aha, yaram bi tam noonu la, bu demee ba téye tilim, balaa muy génn, boy, affaire la, you know.
Boy,
cepe nañoo seet seen boppa every week, nañ commencé, cepe nañ seet seen boppa every week, suñ buggee boy wàcca.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne cepe yi, jigéen bu nekkaa dee enjoy loolu noonu, nga wàcca, xam nga, nga mocca ko, jigéen yëpp a ko dee enjoy, waaye soo ko bëggee, da ngaa try nga civilise, nga seet sa boppa.
Man wax naa ko si Unromantic Gambian Women video, ma ne man su ma nekkaa góor sax, dañoo am pour négocier, because dama la wax ne su fekkee ne yow doo dee dem down, man I can't date you. Duma ko dee nëbba sax, dam naa straight, su fekkee ne man doo ma demal down.
Am na civilise yoo xam ne góor bu ko, am na civilise yoo xam ne boo ko civilise, góor bu fa wàccee, bu ko mocca, dafa mel ni sa tuñ bi, sa lip si la moo mocca.
Ey waay Samba, loolu neex na de.
Du am benn différence, because set baa ngi ne, xam nga, mu ngi set. Jigéen war a yar jaaf, jigéen, loolu du affaire jigéen. Góor sax, waxuma laa jigéen, jigéen war a yar ay jaaf.
Because ñun dañ bari pax, loolu moom dëgg la, waaw.
Jigéen yi dañ tayal, dañ tayal trop. Xam nga fu ma di, xaw ma ñu nekk Gambia, waaye ñu nekk Europe bi fii, am na Europe, am na place yoo xam ne am na foofa demee dañ ko dee génne, dañ dee jël lifin boobu.
Waaw, lifin, mel ni wax lañ ko dee
plaster. Waaw, après ñu xëcca ko. Xam nga soo ko mënta génne sa boppa, demal foofu noonu.
Waaw, ñu waxal la ko.
Understand? Waaye ñun suñu cepe yi set mooy problème, moo tax góor yi duñ nangoo wàcca. Nekku ne booy romantique, am na ñoo xam ne dëgg la, dañ dee def yëfi maatee, because wala am na ñoo xam ne dañ laa tiiñee kat, dañoo xam ne yow nobuñ la. Waaye góor bu la nob dëgga dëgga, góor kum takka by force dafa
wàcca. Waaye ngaa ko loolu amul. Am na góor yoo xam ne tamit foog loo experience from the first time ñu try ko, xet bi poussière bu leen laal rek moo tax ñoom ñu ne duñ ko defar.
Mu tax noo leen ñu foog ne jigéen yëpp noonu la xet, noonu lañ amee xet foofu noonu. Loolu la. Waaye loolu la, soo ko bëggee try sax, sa xol, sa xel, xol bi dafa tay, du ko mun.
Waaw, di sa
Because xet bi rek, bakkan bi xet bu moo jël rek, gémmiñ bi du ko mun a jël. C'est que loolu lañ war a understand. Waxta loolu du benn problème.
Waaye man dama foog ne rek.
Waaye nañ jàng set bi dafa des, set bi dafa des. Cepe yi dañ fa ne Sol yére bu nice rek, génn si town bi di
Waaw, dëgg la de, di dem.
Xam nga, loolu mooy sex bi. Non, sex bi si yaram bi la, boy.
Waaw, di tus siisa, ñun dañ fa ne yooyu moo nekk lu sexy, slay queen.
Boy, uy ma, man bu ma ñëwee Spain fii nii, dama dee capa cepe am na spray boo xam ne seen kaw, seen boppa bi lañ ko dee spray. Ah, suñ la soree sax, suñ la soree ay, naka la, suñ la soree ay maybe 3 meter, 4 meter sax, dañ dee jël xet bi, suma diggante Yàlla. Danga dee kontaan.
Waaw, xet lu neex dafa neex.
Danga dee kontaan, xet bu baax dafa baax, góor dafa soxla xet bu baax. You know, waaye cepe nañ dee change seen bodaay si, waaye benn bodaay nga sol ko 3,
Wax nga dëgg de, man mi sax dama dee sol bodaay 3 days, bàyyi naa, bàyyi naa de.
Loolu cool, because affaire bi dafa nii, dafa war a am xet bu neex.
Man duma fen boobu, dama ko dee def de, dama dee sol bodaay 3 days, bàyyi naa de, bàyyi naa tey, bàyyi naa.
Loolu coolul te doo nañ moytu tamit, xam nga, because saa lu mu wax tamit, jigéen dafa war a xam
Joyce, maa ngi confess, man mi dama dee sol
bodaay. Da ngaa dem oversize, oversize boobu noonu moo laa yaatal, moo tax ñuy toog, ñuy gas pax di si toog, because soo xamul sa size rek, xam nga fu ma waxee nii. Loolu la ñu boy
soo dëgga dëgga sa size daf la, su nekkul sa size daf la dee ubbi. Man, I don't like, I thought I know so much, but I'm learning.
Non, am na jigéen yoo xam ne, am na jigéen yoo xam ne, boy, non, yooyu ñooñu ndokki wuñ, boy, ñooñu deseela wuñ dara, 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 yëpp lañ fa dindi, xam nga. Loolu yow góor bi du sa am benn feeling. Góor bi dafa moom lu moo yittee dem mu wàcc rek dem yoonam, xam nga.
Yeah, because like, to be honest, like when having sex sax, gis nga góor bi su nekkee sa size, daf dee mun a laal the walls of your vagina comme siditam bi, and that's the best part of it, because of ni sidit bi di roobee di génn di, because xam nga sidit daf dee mel ni lu funky, because mu ngi funky out of the skin, daf dee mun a laal sa walls of the vagina, and that's the best feeling of it. So no, okay, yeah.
Te suñ cepee tamit, dëgga dëgga nag, suñ aada la Gambia dem yóbbu jigéen mu dem, xam nga.
Xaraf, waaw.
Xarafa ko yooyu noonu, waaye dëgga dëgga jigéen bu dem du demul xaraf. Mënuñoo emal ñu dem xaraf feeling.
Waaw, waaw, waaw.
Ku demul xaraf muy ëppal feeling, because am na loo xam ne génnewuñ ko fa moom, saa yoo ko laalee de moom dafaa yëg boppam.
Waaw, waaw.
Waaye suñ jigéen ñu tax duñ teel a daanu. Dëgga dëgga nag, pour nga daanal jigéen ne si laalante, loolu very rare, very rare. Xanaa yow góor nga daanu ñaari ñetti yoon, nga xam ne affaire bala ngaa daanu dina dem ay, xam nga, time bu gudda nga mun a laaleel jigéen. Waaye jigéen am na bagage yoo xam ne mu ngi si moom, yooyu du nga laal ko de mu gaaw daanu.
Waaw, waaw, mooy dëgg.
Si loolu la gën a yombee dina laalante. Am na ñoo xam ne di nga leen laal fii ba ëllëg duñ daanu.
Duñ daanu, waaw, man noonu laa.
Because yow fu ñoo commencé, jigéen ñi fu ñoo commencé di jël feeling. Jigéen fu moo commencé di jël feeling.
Waaw, man mi jigéen sax.
Waaw, jigéen ñi fu moo commencé di jël feeling si laalante, yow góor bi foofu nga dee commencé di daanu.
Ngaaka, man boobu, duma ko rusee sax, man mi jigéen mun naa jox yéen góor exemple. Gis nga, comme for exemple man, gis nga man góor bi mun nga maa laal tey ba ëllëg, every day soo ñëwee mun nga maa laal, duma musa daanu, because duma dee daanoo noonu, understand nga? Waaye góor Understand ba pare gis nga.
Noonu la. Waaye ñoo xam ne seen clic boobu noonu, laal ko 5 minutes rek, su saagee ba yàgga.
Waaw, foofu la
Na sa loxo bi daw rek, comme loxo bi nii, nii ne, nii ne, na loxo bi daw nii si kawam rek.
Waaw.
Less than 5 minutes, by force.
Waaw.
Te jigéen laala, di nga góor yi su ñoo daanu, léegoo leen dee séeg, duñu wax, duñu mën a yëngatu, dañoo nekk di séeg ba ñu wax ba ñu daanu. Waaye jigéen su moo daanu dafaa yuuxu by force, because affaire bi daf ko dee ëppa doole. Billahi, jigéen su moo daanu
da ngaa cloud nine, cloud nine lañ dee nekk, cloud nine.
Loolu laa wax ni, jigéen boo ko, bu moo daanu, boo foonu, boo téyee gémmiñ bi, boy, by force, sa néeg booy dañoo dégg yuuxu bi, parce que daf dee feeling boobu moo ëppa doole. Xam nga jigéen seen feeling bi, aha, jigéen seen feeling bi fu mu dee jógee dafa sori torop, torop, torop.
Ba pare, Ngaaka, yaa ngi bàyyi Yaa ngi bàyyi feena foo xam ne jigéen ñi dañ ko war a xam.
laalante rek moo ko mën a wàcce.
Gis nga, ñun jigéen ñi Gambia tamit dañ bëgg suñu góor suñu dee foye ñu tëdda benn place rek noppi. Gis nga góor balaa muy
Wax naa ko si beginning bi, man ne am na cepe yoo xam ne dangaa egg seen kaw, dañoo mel ne ñu dee, billahi, dangaa am foofu 30 minutes, dañoo mel ne ñu dee, duñ yëngatu.
Waaw, waaw.
Xam nga fu ma duñ yëngatu, boy. Loolu mooy la, ñun suñu cepe, loolu mooy problème bi, dañ dee am gàcce, xaw ma lan.
Because yéen ak
Yow góor su moo fooyee sa yaram, góor muy soog sa ween bi, di dawal loxom bi, yow tam boo dugal sa loxo bi si biir tubéyam bi.
Waaw, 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 doo ko def. Nga tëdda noonu rek, yee.
Ñun suñ cepe yi, benn benn ñoo xam ne da ngaa nekk di laalante gaay, gaay di yuuxu, di joyantu. Suñ cepe yi, benn benn ñuy def loolu noonu.
Because da nga war a moon.
Xamuñ ko. Loolu is part of feeling. Loolu daf laa tax jigéen, yow jigéen bi sax nga teel a am feeling.
Waaw, ba pare loolu cawarte la pour xam nga.
Dañ dee seetaan.
Pour ngeen mun a góor bi mun a
Dañ dee seetaan blue film, ñu ko ne blue film yi gars si ñoo join nii. Xam nga suñ cepe dañ dee seetaan blue film, Gambia cepe ñoo fi daaxa seetaan blue film. Waaye defe ne yuuxu bi nii, du dëgg laa la nekk di wax, even school time dañ dee capa ñu ngi ko amee seen phone. Dañ dee foog ne yuuxu bi nii, jigéen bi daf ko dee métti, wala yuuxu bi Moo ko dee tey, waaye daf ko dee tey pour mu am more feelings.
Waaw, waaw, pour góor bi tamit mu Waaw, maa ngi
Yuuxu bi dafa dee Góor bi mu feel ne man ko xam nga dafa baax yow góor bi.
Waaw, Waaw, li ma def Waaw, waaw.
jigéen bi suñu make sure ne mu nga mu nga Waaw, jigéen baax na sax nga def action boo xam ne góor bi dafa foog ne man koo ree, man koo ree.
Waaw.
Xam nga dafa tax yow nga am moo, dafa def moo. Da nga koo encourage mu def moo.
Waaw waaw waaw
Waaye yow soo tëddee, góor bi du sawar, dafa wàcce de mu dem yoonam.
Waaw waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi sëy, boy, seen jabar yi dañoo sëy 5 years, 10 years.
Waaw, 10
Benn round rek la ñoo def ci guddi, benn round rek la ñoo def.
Waaw waaw.
Because góor bi doo ko jox loo xam ne daf koo encourage, luy tax mu soxla moo. Moom su wàccee rek dafa dem sangu, nekk si leneen.
Waaw waaw.
Xam nga, yaa war a yuuxu, nga wax.
Nga waxtu daal.
Nga wax.
Nga waxtu de.
Waaw, nga waxtu, foog nga waxtu. Xam nga, suma baat bi dafa diis, kon ma wax gaa yi ñoo wax. Suma baat bi dafa diis.
Sax moo neex nga ne waaw, nga waxtu, nga wax.
Non, xam nga affaire bi soo ko wax da nga koo fulal, ñu xam ne affaire bi nekkul ne dañoo def lu entertain rek.
Kaay ma wax leen dëgg, man fii laa jógee, man fii laa jógee xóoñ.
Ñi seen expérience duñ benn.
Tey foog ma xóoñ, man xóoñ tey moom, tey foog ma xóoñ tey.
Ñi seen expérience duñ benn. Understand nga? Cepe Gambia am na cepe yoo xam ne dégg nga la, am na cepe yoo xam ne xamuñ gàcca, xamuñ yooyu noonu, waaye benn benn la si ñoom. Waaye soo ñëwee nii nga dégg ak yoo xam ne jaase nañ ak tubaab bu baax a baax, xam nañ tubaab. Xam nga, wala tubaab lañ ni dañ dee xam ne dëgga dëgga dëgga.
Waaw waaw.
Soo nekkee Afrique, loo war a yëg si sa néegi sëy wala si sa relationship, doo ko dee mën a yëg foofu.
Waaw waaw.
Parce que am na manqué manqué yu bëri yu nekk suñu biir.
Waaw waaw, mooy dëgga.
Dañ fa ne, xam nga, jigéen dañ fa ne di tooga tooga bu baax, di defar sa, di taal cuuraay rek cool na. Non. Ba nga satisfy sa partner si lal bi, loolu rek win nga koy, no?
Waaw, moo tax wax naa ko sax, ma ne ko jigéen yu bari dañ dee toog nga naan diw jëkkëram lu nekk la ko dee defaral, man suma jëkkër su ma ko laajee dara rek mu bañ. Fekk gis nga góor neene la, yéen xale ngeen, neene ngeen, yéen da ngeen bëgg a ku leen aayoo neene, neexal leen, jox leen lu neex. Su ko boobaa soo amutee sax daf ko uti mu jox la ko, because yaa ngi koo bégal, mu ngi bég. Moom tam mu ngi bëgg a def loo xam ne mun na bëgg a bégal, xam nga lu ma miin. Waaye ñun jigéen yi
Waaye jigéen yi bëri dañ dee, ñun suñ cepe dañ feel big, man lu ma foog.
Waaw, loolu la, pride ak ego.
Dañ feel big because góor dëgga dëgga, góor jigéen yaa ko war a neexal lu bëri. Dañ fa ne góor rek yaa war a neexal, xam nga, sa jigéen, non. Jigéen da war a neexal sa góor because jigéen ñoo jëna dañ feel bëgguñu ñu am wuja.
Waaw.
Soo bëggut a am wuja, da ngaa xam ndax ngay kibee sa góor. Da nga xam naka ngay kibee sa góor. Xam nga fu ma ñu suñu cepe yi sax pour ñu sëy, ñu nekk di caaxaan ak seen jëkkër yi, di daaxante, di jamante ay poti daala sax, very rare.
Yeah, duñ ko def.
Xam nga sax, yoo xoolal rek, ñun Gambia su nekkul wedding, doo gis nit ñi couple si di fóonante si biir public su nekkul wedding party. Dëgg la, only wedding party, te boobu sax balaa ñu ko def dañ ko dee waajal lu bëri bëri bëri.
Depuis da demee ni Film.
dafa jël time, nit ñi di yuuxu. Te loolu su amee, nit ñaa ngay yuuxu, mel ni rëy moo am, ñaa ngay yuuxu, xale yi di toog, mais di jël seen kaala bi di ko, mais di jël seen kaala bi def nii, xam nga.
Oui, oui.
Only wedding lañ dee fóonante si public. Waa xoolal Europe, yaa ngi Europe, xam nga naka la. Tubaab dañoo fóonante si mbedd bi, ma rombaleen, kenn seen yoon nekku si. Kenn du leen xool. Si biir métro yi dañoo nekk di fóonante si biir métro, si biir train yi, si biir bus yi. Yoon yi kenn nekku si. Xam nga fu ma waxee, dafa tasa yow nit ñi duñ la ñemee. Yow boo nekkee sa couple nga ko fóonante si biir public bi. Yow su ma nekk ak góor nii, maay fóon suma cepe, ñuy dem seetaani ma jàmbe si parc bi, ma ko fóon, ñu dem marché suñu dugga, ma ko fóon. Ban cepe bu speed mooy ñëw outside pour jël ma suma borom ni amul fit boobu noonu. Dafa gis ne ñii seen diggante nuñ mel, kenn mënu si dugga.
Waaw waaw, mooy
Ñu dem ba di fóonante si mbedd bi, kenn mënut a dugga seen diggante. Xam nga, waaye soo nekkee sa góor sax nga koo altu si biir mbooloo bi, di ko sewal si biir mbooloo bi. Su dañ wax ne xoolal kii moo am boy, kii moo am boy bu cool bii nii, xoolal mu ko def nii.
Maa ngi wax nit ñi ne dama war a dem si Safi ñu den def YouTube video. That's one of our topics today yi ñu war a buñ war a def ko si YouTube bi, because gis nañ ne jigéen yu bari dañ dee disrespect seen jëkkër yi ak seen partner si, which is really wrong. Yeah.
Loolu mooy problème bi, dañ dee feel big te dañ war a wàññi kersa bi tamit.
Waaw waaw.
Ba koo dem ba seyal, koo dem ba seyal, waruloo ifin kanami papam, waruloo koo fóon, sa bos la. Loolu islam sa daf ko daganal, islam sa daf ko bugga. Understand nga? Waaye dama noonu si daal mufti béga mu ne woon ne jabaram mu dee, xam nga, def lii moo ko mun a kontaan loo, dina ko def. Lu mun a kontaan loo sa partner, def ko.
Waaw, mooy dëgg.
Understand nga? Def ko.
Def ko. Because sa bos la ba pare, lu dul laal ko si gannaaw. Lu dul loolu mooy loo leen def baax na. Understand? Waaye ñu bëri dañ dee feel kersa, dañ dee foog ne nekkul ne xamuñ de, gars yi dañ dee seetaan bulo film, dañ dee gis. Waaye kersa bi moo fa des, kersa bi lañ war a génnee.
Waaw, we have to, yeah.
Soo dajee couple bu, soo dajee partner, soo amee partner boo xam ne moom amul kersa, amul dara, bi daal danga ko dee enjoy. Danga ko dee enjoy. Xam nga, dafa dee yaaxa. Waaw. Jigéen noonu la bëgg a boy. Jigéen ku ko jox feeling ba maximum, moom, kooku moo ko gënal ku nekk.
Waaw, waaw, waaw.
Feeling bu boobu moo ëpp xaalis bu bëri. Boo ku laa jox feeling bu bëri moo ëpp ku laa jox xaalis bu bëri.
Joyce mu ne Gambia, just start kissing in the public and the old people will kill you. Wax na dëgg de.
Non, man kenn du ma kii, dama la suma jabar la.
Waaw.
Loolu du si dara nekk, suma jabar la. Loo xam ne boy, suma jabar la. Am naa si right. Am naa si right. Waaye nit ñi lu ñu sóoraale moo bëri.
Waaye ma Nga ne si Gambia, si xew bi, suñ jigéen bi dee kiis góor bi, suñ laa takka, nga gis ñeneen di jël seen kaala yi di nëbbu.
soo sóoraale lu bëri nag doo am lu bëri. Mère yi lii la ngeen def, mère yi. Mère yi, yaay jigéen bi sax daf dee am, daf dee rus. Dee boobu noonu, yaay jigéen bi daf dee rus, yaay boy bi daf dee rus. Dañ dee foog ne embarrass la, te du loolu. Understand nga, du loolu. Gambia, cepe bu dee sob digi góoram bi, Gambia, benn benn ngay ko.
Waaw, dëgg la, you're right, yeah.
Cepe bu ko dee def, ñu ñëw Europe ñoo ko xam, ñu tukki ñoo ko xam, loolu mooy différence tukki, ñu ñëw tukki, ñu tukki ñoo ko xam.
Waaye dégg naa gaa yi ngi try léegi de, ñu ne ñu nekk Gambia léegi.
Loolu gaa yi ngi try, gaa yi ñu ngi try, gaa yi ñu ngi try bu baax a baax, waaye dañ nii comme façon yi nii, ñu naa update, may leen fit. Gaa yi fit moo leen dese.
Because like man suma boppa si live bi nii tey, xam nga, maa ngi learn a lot, learn naa a lot from you guys. Moo tax ma ne it's good tamit ñu dee wax ak góor yi, ñu am seen opinion, because su nekkoon Facebook la, da nga gis ne nit ñi duñ dugg si, but it's like a different place for me. So it's like, oh, okay, fine. We will be coming more live here.
Man su ma wàccee façon vidéo yi nii, keroog man doon seetaan seen vidéo bi Insta, YouTube. Dégg nga, ay jooy moo ma dee ñëw, dama dee bëgg a jooy. Because xam nga lu tax, ma dee wax ne ndeysaan, wala jigéen ñi concept bi lañ amee ne te góor yi Gambia, maa ngi doon dégg doon kaf sax ne yow doo dee date Gambian, ko Gambia romantique góor. Dama dee toog, jooy moo dee ñëwaat, jooy moo ma dee ñëw, waaye xam ne lack of communication moo fa nekk.
Waaw, waaw.
Understand? Waaye nekkul ne góor yëpp noonu leen mel, te am na góor yi Gambia yoo xam ne, xam nga, ñoo fi gën a yaaxu. Understand nga? Yeah, ñoo fi gën a yaaxu. Because, yeah, waaye xam nga rek, comme lii moo dul am rek. Léegi-léeg yow da nga doo dee lokki nga dem tombé façon boobu noonu. Yow loo dee bugga wala yow
Waaw, waaw, loolu la, waaw, you're right, you know, waaw.
Loolu moo fa dee nekk. Léegi-léeg nga dem, am na góor yoo xam ne dañu mën a swag trop, xam nga, hands, xam nga, waaye romantique wuñ daal. Waaw, am na ñoo xam ne cepe yu bëri Gambia leen de, ñu ngi dee tànnee góor nag mooy dafa hands. Xam nga.
Waaw, waaw.
Waaw, dafa mun a Léegi dama dee dégg cepe yu bëri dee wax ne man góor bu njool rek laa bëgg, xam nga.
Suma maas yi dafa Man fii.
Waaw.
Waaw. Dafa war a
Loolu laa dee dégg, cepe yi léegi góor bu njool rek laa bëgg, xam nga. Waaye duñ dee seet si góor, ñoom biti bi rek lañ dee seet si góor. Biti bi rek, te loolu amul solo. Yow bu dee yow nekk nga koo xam ne yow demkat bu mag nga, yow pour ñu satisfy la nekkul luy easy. Bu jos góor nii rek, xam nga, mun a swag rek, xam nga. Dëkk si kër bu kuul nga foog ne gaa mi am yaakaar tuuti rek.
Waaw, waaw,
nga foog ne kii xam na lépp.
Waaw, waaw.
Di nga booy dee mun a, booy dee lifin lifin, rafet rafet lu nii di lifin ni, booy bëri dañ nekk si famille boo xam ne dañ leen dee contrôle seen time xale. Suñ demee bu mag nii dañ dee gaaw a kii nii rek commencé di swag. Xamuñ lu bëri si mbiri yi nii. Xamuñ lu bëri. Doo dañoo nii, dañoo civilise, xam nga, set, waaye nekkul ne dañoo romantique. Bëri si ñoom romantique wuñ.
Waaw, waaw.
Booy bëri nag, di nga góor, dama laa wax leen si góor, góor su la nobu doo mun a am lu la satisfy si moom.
Waaw, mooy dëgg, waaw.
Lu moo check, lu moo check mooy ne moom na faju soxlaam rek.
Waaw.
Dañ ko dee wax, booy Gambia dañ dee wax ne ndóo bi suma éegal la.
Waaw, waaw.
Boo dégg mu ne ndóo bi suma éegal la, xam ne ndóo bi boobu ne du dee am dara si booy bi, booy bi moo dee def lu ko neex.
Dëgg la.
Soo ko déggee suma éegal la, xam ne booy bi mooy ñëw, dafa ñëw pour bugg a use boppam rek, mu tilimal la nii. Xam nga. Mu bàyyi la nga ñibbi. Am na boo xam ne ñoo dee cepe sax duñ nangu ñu foon leen. Duñ foon cepe, da ngaa ñëw rek ñu sumi la jaar si rek. Waaca. Léegi sooy ñibbi sax duñ la gunge sax. Sooy toppa koo xam ne nopp na la, soo buggee am. Non, loolu la, da ngaa ñëw si ñoom sax duñ la gunge, bi ko duñ bugg a ne mbedda bi gis laa ñoom. Am nañ keneen koo xam ne moom lañ gën a bugga. Góor ku koy dee am moom. Góor Nekk moom mu bugg a dégg. Boo xamul jigéen la dee bugg a try sax, dee bugg a, dafa dee édee boppam, dafa dee bugg a takka, waaw, dee bugg a nekk jabar. Góor su la noobee dégg, du la dee bugg a try sax. Understand nga? Waaye góor boo xam ne Fii mu la eggal, da ngaa ñëw si moom sax du la faale yow.
Mooy dëgg.
Du yëg na ne yow, ku la nob mooy seet ndax kii satisfy na ko, ndax kii nii lu ma yëg yëg na ko. Ku la nob mooy seet loolu, mooy calculer loolu. Man fii nii bu ma am, mbaa am na ko. Boy, man dama divorce, waaye bu ma seeyoon fii nii, su ma diggante, bu ma seeyoon fii nii, su ma amee suma jigéen time, su ma amee time bi, man dama soxla, su ma amee time bi, ma dem si wanag bi, xam nga, laal ndox tuuti, du sangu de, dama tooyal affaire bi de ñëwaat. Dama ko laajte, ndax nit, dama ko laaj su ma diggante, ndax nit nga mool, ndax wàcca nga. Su ma diggante Yàlla, fa ma wàccee ko, su ma daanoo fa mu daanu.
Mooy dëgg, that's
Su ko jaar fi mu daanu, fu ma daanee ko loolu jëluma 3, 4 minutes. Xam nga fu ma nii, waaye su daanee ba daf dee dem ay 3, 4 days, du ma demande sax.
Waaw, waaw.
Ñuy cool.
Waaw, comme for Maa ngi ko wax si Women bi, waaw.
Su ma diggante Yàlla. Daf ko dee satisfy.
Ma ne man comme
Si benn daanu bi rek mun na si am ñetti daanu. Jigéen mun naa daanu in a row, three times in a row. Loo xam ne du diggante bi sax du am 2 minutes sax soo continuer. Understand? Si diggante bi rek mun naa daanu three times. Loolu yëpp am naa ci expérience, xam nga, waaye ñu bëri xamuñ yooyu noonu. Te ku la nobu, ku la nobu, du care ne nga daanu nga wala daanuwul. Gambia, bu dee Gambia, billahi, 90% xamul ne jigéen daf dee daanu. 90% laa la wax de.
Tropical Gambian guy, you're right, you know.
Ah?
Mu ne you are not our tropical Gambian guy, which is true, you know. Because, like, pour nga gis Gambian sax bu speak mind am like this, comme yéen ni ngeen def ñëw góori Gambia yi fi wax yëpp. Like, man si benn vidéo wax naa ko on romantic Gambian women bi, wax men bi, sorry, wax naa ko, ma ne man, comme su ma daanu wutee, every day dama dee eewu ma bugg a sex. Waaye gis nga su ma daanoo, maa ngi 4 days.
cool. Soxla. Danga ko soxla. Xoolal leen góor su daanuwee léegi léegi nii, est-ce que daf dee am sa time bi? Boo amee ko kontaan bu daanu rek, daf dee jóg. Affaire bi sax daf ko dee soof si diggante boobu noonu. Noonu. Jigéen du ko dee soxla si jigéen bi tam loolu la, soo daanoo doo ko soxla si sport boobu noonu. Doo ko soxla. Because am na lu génn si yow, loolu su génnee si yow rek, daf dee nekk lu bëri. Xam nga, dañ dee am lu bëri. Loolu moo war a génn si yow, foog génn si yow affaire bi, yow doo mus a am lu la satisfy. Moom la jigéen ñi dañ dee soxla cepe jigéen bi, ji nga cepe yi su daanu, jigéen su daanu du dee doyal, daf dee soxla rek.
Waaw, waaw, ba pare danga dee stress.
Léegi affaire bi dafa dem ba laka, affaire bi dafa dem ba laka
struggle with something, ba pare li nga doon
struggle, bagage bi dafa dem.
Waaw.
Bagage yi dafa dem ba laka mu bàyyi, mu soona, wala xam nga ngeen def style yoo xam ne dafa dem ba soona, soona tëdda bi. Te jigéen ñi ci Gambie nañ jonge, nañ bàyyi di tëdda rek. Benn ñaare yow nga tànneen ko def nii, xam nga. Bàyyee ni ko booy. Nga mel ni, xam nga, ku ñoo fees. Xar buñ xëy Tobaski buñ rey ñu ko ñoo fees. Nañ bàyyi façon tëdda yooyu, jigéen da ngaa jonge boy. Jigéen moo war a jàng more skills. Yow sax sa jëkkër balaa muy sumeeku, balaa muy pare sax, fekk na juutu nga ba pare wala ekkati nga sa tànka bi aj ko si boppi almoor bi, xam nga, wala def nga.
Basman, wax nga dëgg de, mu ne ma ne ay, mu ne hope you are not kill yourself. Wax nga dëgg, man fii laa jógee xooñ. Man ni maa dégg nii yëpp. Oh my days.
Xam nga, jigéen ñi nañ bàyyi yooyu noonu. Benn ñaare nga foog ne affaire bi res, yow da nga war a tëdd rek flat, kii ñëw tëdd sa kaw. Xam nga, du loolu. Doo mun a yëg, doo mun a am sa lu la neex.
Mooy dëgg.
Dangaa li wala, xam nga, li wala dangaa juutu toogi, xam nga, style yi bëri nañ.
Waaw, waaw.
Boo xamul boy, tubaab bi dañu sonal, affaire bi yëpp mu ngi si net bi boy.
Waaw, xam nga. Waaw, mooy dëgg.
Waaw. Dugal nga seet, nga xam, nga am more skills. Léegi-léeg seetaan vidéo boobu nag fa dee mën a dimbali, nekkul ne da ngaa seetaan ne pour yaax wala yooyu noonu. Because yaa ngi seetaan loo xam ne yaa ngi ko soxla, di nga ko bugg a def, te yaa ngi koo def. So loo nekk di def, war nga si jàng, war nga si gëstu. Xoolal ni nga, xam naa ne sax kuuru ñu wax ko si topic bi, waaye sooy jaamu Yàlla sax, foog nga xam Yàlla njëkka.
Waaw, yeah, it's right. Yeah, you are right.
Nga xam ko njëkka, mun loo topp rek nga ne da ngaa jaamu Yàlla, doo def lu baax, da ngaa julli ba ëllëg doo am benn pay. Lu nekk loo siy def, da nga ko jaar.
Yeah.
Laala dafa bëri, dafa boole si sëy. Dafa bokk si sëy.
Yeah, yeah, it's part of it.
Xam nga ne dafa bokk si sëy.
It's a big
Sooy compter si sëy, lan moo si gën a, lan lañ si dee gën a need? Laalante ngay mention first.
First, yeah.
So laalante boobu war nga si am skills, war nga si am experience bu bëri. Yow góor bi war nga si xam, war ngaa xam ne man naka laay def ba, xam nga, àgga suma jabar foo xam ne dina yëg boppam. Yow jigéen bi tam war ngaa xam man naka laay def. Xam nga.
Gambia cepe yu dee egg seen kaw góor yi benn benn la de.
Waaw, mooy Waaw.
dëgg. Fekk ñu nekk si kaw. Benn benn la. Seen diggee sax flexion because xamuñ naka la ñoo def. Léegi da ngaa mun ngaa teg kenn sa kaw sax du xam, du la mun a laal because xamul naka la moo def.
Yeah, you're right.
Ko xamul ban position la mun a toog.
Yeah.
Te ñuy teel, dañoo teel a sona wàcca.
It's sad. It's really sad. Yeah.
Oui, man ni góor yi dee tiit, dee foog ne booy bi su ma ko cepe bi su ma ko téyee naa ko gaañ. Cepe yi noonu lañu war a xelaate ne booy bi su ma ko téyee naa ko jooyloo.
Waaw, waaw. Yeah, vice versa. Yeah.
Da nga war a góom sa boppa. Affaire bi ñaar la. Yéen ñaar yëpp dina dee am yëg-yëg foofu, te yéen ñaar yëpp yéen a am boo xam ne sa morom daf ko dee soxla. Yow war ngaa jël sa weapon bi nga ko xeexee. Waaw, loolu nekkul ne da ngaa ñëw jox rek nga ne góor bi ne kaay am jëlal.
Waaw,
yow tam da nga ko wane ne bii maa ko moom, dama ko liggéey sa kaw.
Waaw, waaw, waaw. Lii mooy suma weapon.
Dama ko liggéey sa kaw, suma boss la, xam nga. Waaw. You know? Nañ commencé gu cepe, nañ commencé si ñoo laalante, nañ jéem a flex tuuti ñuy, xam nga. Make noise, yuuxu ndaw. Comme nu ma la ko waxee, suma baat bi dafa dee, konoon naa leen jàngal ak gars yi naka la ñoo yuuxu ak yan words la ñoo use. Xam nga, nañ use words yi.
Non, xam
nga words yi yaaxu. Nañ caga, nañ doon caga. Non, dañ war a caga, dëgg dëgg, nañ caga, nañ
Waaw, man loolu laa dee wax gars yi. Ma ne leen, gis nga jigéen da nga war a cage. Man gis nga su ma dee def soo si sax nit ne ma caga nga wala di, dama dee proud because jigéen da nga war a cage.
Dafa baax.
And like some of the things that yu ma dee wax sax, nit ñi dañ ma dee, góor yi
góor boo amee moom contact mu ne la yow caga nga, da nga si war a bég, xamal ne góor da nga si war a bég, da nga xam ne kii mun naa suma boor, you know.
Man dama dee wax ne jigéen soo cagewutee rek nekkuloo jigéen, sa jigéen yaa dafa des.
Non.
You have to be.
Non. Nga dañ fa ne soo ñëwee ñu ne caga nga rek, su ñu waxee caga nga rek, da nga bugg a góor wala da nga ñeme góor. Non. Sa kanami góor da nga war a nekk caga, da nga war a yaaxu.
Waaw, waaw.
Ina lampa mu ngi taal wala mu ngi, xam nga, dañ war a bàyyi fay lampa tamit. Boo mu ko mel sa kanam, dañ bàyyi fay lampa.
Joyce, Joyce, bàyyi ma. Ma nga ko xam nga
suñ fayee lampa duñ ñemeñante. Duñ gaaw a ñemeñante lampa bi su fa nekkee. Dañ bàyyi fay lampa, ñuy mun a ñemeñante, ñuy xoolante si biir.
Fay rek.
Biir bët.
Soo waxee dina
Dañ bàyyi fay te ñu bàyyi guddi bi rek. Gars yi dañ foog ne guddi rek la, laalante moom guddi rek la, laalante amul time. Laalante suba teel moo si daax.
Ah, Katel wax na ko fi de, mu ne laalante daal amul time.
Katel mu ngi wax benn point boobu support wax, mu ne booy buñ yóbbu seen làmmiñ bi si biir, làmmiñ bi mooy test. Làmmiñ bi mooy yëg, làmmiñ bi fa mu dem. Làmmiñ bi garaaw la de. Làmmiñ moo dee soog lips bi, nga yëg ko, nga am feeling. Làmmiñ moo dee soog ween bi, nga am feeling, yow jigéen bi. Làmmiñ bi tamit, oh, uy ma, làmmiñ dina de wax ne mun ngaa oor sax. Mun ngaa oor nga tooga. Doo lekka ñam bi, waaye mun nga koo mos, fa nga koo emal si làmmiñ bi. Làmmiñ moo am test. Làmmiñ bi mooy yëg, làmmiñ bi nu mu lifinee nii mooy yëg. Làmmiñ bi fu mu xas ba laal rek, foog boromam yëg dara. Dañ roof làmmiñ bi, làmmiñ bi mun naa represent dig bi, fekk mu gën a am dig bi power sax. Ma laa wax lu garaaw de.
Non, man ma ne la maa jóge fii xooj. Yéen di mun ngeen a rey nit waay. Ah, yéen lii lan la?
Non, am na loo xam ne du laa, lii ma feeling bi, feeling. Su ma diggante feeling romance moo gën a am doole laalante. Parce que laalante bi, xam nga, laalante bi last long, long, long noonu. Waaye romantic feeling bi duy dog. Di mooy na ngee dem, di mooy na ngee dem crazy, na ngee gën a dem deep.
Yeah.
Uy ma, ngeen commencé ko si laalante, xoolal, ngeen commencé ko si laalante, dem tuuti rek. Ngeen commencé ko si romance, dem, dina ngay yëg feeling, dina ngay yëg feeling, instant góor mun ta téye boppam, mu bugg a dem si point. Waaye su fa demee, su daanoo rek, jox na la gannaaw.
Waaw.
Doo continuer, feeling waroon nekk, feeling waroon yëg si romance bi moo gën a am doole yow booy am si laalante. Ko jigéen bi teel a daanu, te boo amul, boo daanu te doo yëg dara. Lu nekk si end bi moo dee lifin, moo dee daaxa. Ifin tooga sax si taati sugeer yi moo dee daaxa. Waaw, taati sugeer yi moo dee daaxa. So foo dee daanu yow moo dee daaxa commencement bi. So yow soo daanu doo mën a am lu la neex.
Waaw, waaw.
Daanu bi mooy neexaay bi. Laalante fu mu Dem na ñëw na la, daanu bi mooy yëpp.
mooy bànneex bi de.
Yow góor bi bu daanu tiit, dala laal ba ëllëg, du wàcc sa kaw.
Waaw.
Daanu. Lu mu bëgg mu daanu. Understand nga? Lu mu bëgg mu daanu. Su daanu, du mus a jóg sa kaw. Understand nga? Waaye su daanoo rek am na lu mu bëgg a instant. Waaye jigéen bi tamit, try nga woon sa bopp bi ne fii moo ma dee yóbbu, fii moo ma dee tax, fii moom soo ma laalee fii moom, soo ma laalee fii moom, du ma dee nekk suma sago. Na continuer rek, fat fat di nga wàcca, su fa continuer di nga wàcca. Yee, su fa continuer dinañ wàcca. Te góor yi tamit, am nga lu dee wàccee góor yi bëri lu ñu understand, because laalante soo ko doon def, bu ci teg sa xel bu bëri.
Yeah, yeah.
Soo fi tegee sa xel ne da ngaa teel a daanu, loolu moo dee sonal boy boy. Da ngaa ñëw laalante rek nga xiifal affaire bi. Ndóobit naa ko rey, commencé di struggle, di xam nga di parek parek sa boppa, da ngaa teel a daanu. Affaire bi da nga koo génne sa xel bi. Soo fi génne sa xel bi, da ngaa gis affaire bi su moo ñëw naka naka da nga koo yëg.
Ma ne ko doo ma rey.
Su moo ñëw naka naka da nga koo yëg, soo mun nga koo stop. Nga kot ko tuuti, nga continuer waat, da ngaa yàgga. Waaye su ci tegee sa xel bi, soo commencé muy rek, doo mën a contrôle sa bopp, da nga yàkkamti sa bagage bi ñëw. Waaye sista boobu ci lañ laa ko ne, sista bi wax ne ne booy ne ndee teel a waate, tubaab bi ñoo leen teel a waate te ndee teel a jóg. Tubaab yi nii nii dëgg bi, spécial sedda bii nii. Soo demee si al tubaab booy, nan laa dee cepe yi juddoo Europe fii nii, ni ku ñuul yi juddoo Europe, doo gis kenn muy seeyal tubaab, benn benn la. Parce que xam nañ seen secret. Gars yi nit ku ñuul lañ bëgg a ñoo xam ne seen réew lañ jógee, ñu ñëw fii nii, xam nga, ñoom dañ dee bëgg a seeyal. Parce que tubaab yi, tubaab su daanee mun naa dem ba ëllëg di jóg.
gis nga, Rek mu ne maa ngi noppi because maa ngi déglu, mu ngi maa jàngal di man am laa.
Xoolal soo demee si beach bi fii nii, xam nga fii nii Barcelona fii nii, Spain fii nii, Spain Barcelona fa am na beach yu bëri bëri, waaye beach boo dem am na side yoo xam ne taati neen yi ñoo fa dee toog.
Waaw.
Taati neen yi. Waaye di ci fa gars yi seen koo yi nii la, nii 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 nii. Suma first line ni baaraam bi fii nii. Kooku naka la moo satisfy jigéen la? Su daanee benn yoon balaa mu ñëw, mun naa dem ba ëllëg si suba waat. Waaye ñun góor yi, waxuma la ndox, góor soo daanoo léegi léegi, soo bëggee jógaat, demal nga tooyal bagage yi. Raxas ko, laal ko ndox rek.
Really?
Da ngaa ñëwaat.
Wow. Never knew, you know.
Demal leen nga laal ko ndox rek. Waaye jigéen bi tamit nañ xam ne jigéen sa góor su balaa mu su mu ne soo bëggee mu teel a jóg. Soo bëggee mu teel a jóg, because xam nga ne góor su moo amaa yow sexe su daanuwul, yow daananguloo, da ngaa soxla mu ñëwaat nga So diggante bi, waaye diggante bi su yàggee balaa muy jógaat rek, yow doo, jigéen bi doo, xam nga, da ngaa seeda.
Waaw, waaw, waaw. Waaw, daf la dee soof, doo dee.
Understand? Yow jigéen bi da ngaa seeda.
Waaw.
Yaa maa dégg? Da ngaa seeda, nga góor bi su daanee balaa
Waaw.
Jógaat, waaw, su jógut, su teelut a jóg rek, yow jigéen bi da ngaa seeda, te yow soo seedee rek, xam nga affaire bi foog nga commencé ko start. Ca tey dañ dimbale seen góor yi pour ñu jóg. Understand? Sa góor su tëddee sa kaw mu daanu, su daanuwul, yow jigéen téyel dig bi nga soog ko. Less than 2 minutes dafa jóg. Dañ dimbale seen góor yi.
Moo tax soog bi important.
Dañ dimbale seen góor yi. Soo bëggee dara, da ngaa def dara. Soo bëggee akar, da ngaa ñeme kaani.
Waaw, waaw.
Nañ dimbale seen góor yi ñu teel a jóg. Waaye sa góor daanu rek, sa góor daanu rek nga expect ne nu mu tëddee noonu rek, noonu la moo jógee. Foog nga def dara, because fu mu nekk dafa daanu, dafa flat. Moom góor bi su jëlu boo xam foyee boo xam tuuti, du teel a recover. Yow jigéen bi yaa war a dem si moom, nga téye bagage yi soog ko. Te góor su daanuwee daanu bu ees nii, boppa bi daf dee mel ni courant. Boo ko laalee sa làmmiñ bi rek, fa mu yuuxu. Góor bi su daanuwee boppa bi, affaire, su daanuwee boppa bi foofu la affaire bi dee yëpp dee nekk. Foofu soo ko laalee sa làmmiñ bi rek, fa mu yuuxu wala mu rocci bagage yi sa biir gémmiñ. Nañ try yooyu noonu, ñu bàyyi di foye xuur bi. Xuur bi daf dee teel a rey góor de. Boo ko bësee tuuti si biir bi la dee dem. Dambal bi nañ ko bàyyi, ca fay dañ de mun nañoo rey seen góor yi de, nañ bàyyi di foye loolu. Loolu dafa sensitive de. Loolu comme loolu de wax wee yi si biir bagage yi, loolu tamit noonu la grave. Boobu sax moo ëppa, because bii nii si biir bi la nekk. Xoolal booy su ñoo play football, nga gis bool laal leen foofu noonu, dañoo daw dem seven. Te boobu dafa métti dem 5 minutes.
Instagram Ndax Instagram ñu ne 1 minute laa desee, 50 seconds. Li ma def mooy, damaa dem si Safi, dañoo dem defi videos for our YouTube channel. Léegi ëllëg si guddi, Saturday, ëllëg 8 o'clock, 7, 8, live straight. Ba pare dinaa try ma seet su fekkee after guddi dinañ mun a def Safi, because dañ dee def Facebook live after suñ defee suñ vidéo yi, ndax dinañ mun a connect both Instagram ak Facebook. We'll try something su fekkee possibilité tey. Ëllëg man maa leen a message ne leen soo leen gisee live rek génn si leen. So right now dama am, because maa doon liggéey, dama am pour yaram di waat suma yaram bi, ma jël few stuff, ma dem si Safi, waaye duma fa fanaan, damaa ñëwaat. So ëllëg Saturday night, like the guy said, well, 9 p.m. Ok, gars yi ne 9 p.m., please. So ëllëg 9 p.m.
Non, baax na ngeen a sensitize gars yi, man foog ma ne na yomba waat ma dugga si waaye.
Ma ne hey, foog nga ñëw.
Dama yow man li ma jàng ni idea bu ndaw rek.
No, Katel, ma Ngaka, man li ma jàng ni is too much because I didn't know all of this. Like, seriously, man, I've learned so much that I'm like, it amazed me. Comme Bastian lu wax, tey ma rey, mu ne tey ma rey suma bopp. Man kañ maa ngi xalaat game bi fan laa
Na cepee dimbale seen boy yi rek, na cepee dimbale seen góor yi, di leen Jógloo suñ daanuwee, nañ téye bagage yi mocca ko ñu mun a teel a di kooba. Loolu rek wala ñu foye ko. Su dul loolu, góor bi doo teel a jóg. Góor bi su ko defalu boo xam du teel a jóg. Comme na tëral nii rek, dara gën a si yow balaa ngay di ko day jël time. Nañ xalaat loolu bu baax a baax.
Yeah, gaa ñu ne Facebook and Insta.
Balaa ngeen a start.
So we have 29
Balaa ngeen a start laa leen def, foog ngeen def roman mu mun a kudal. Mu mun a kudal. Dara moo tax mu kudal. So bu wàccee dara boobu ngay defaat bu mu mun a kudal waa.
Yeah, like nu mu tudda nga xaar ma.
Waaw, yow bi bàyyi naa la, yow bi nekk na.
Guys, like I said, we have 11 seconds. If you haven't subscribed to our YouTube channel.